TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
Xam naa kon dañuy jox sëñ Matar mu lim délégation yi ci ay waxtu yu gàtt rek, su ko defee ñu mën a jox sëñ am incha allahu rabbi.
Ci sëriñ jiitu sëriñ Abdou Lakram Mbàkke teew na fi, sëriñ Cheikh Mbàkke Motlaaj teew na fi, sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Lappe teew na fi, sëriñ Amar Mbàkke Daaru Nayim ak rakam sëriñ Basiiru ak Soxna Say Mbàkke teew nañu fi, ak sëriñ Cheikh Mbàkke Cheikh Bass Mbàkke Saam teew na fi, sëriñ Xaadim Mbàkke ci la moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Sidi Mokhtar teew na fi, sëriñ Omar Jaxate Daaru Mewndu teew na fi, ak sëriñ Moussaïn Jaxate Cilmaxa mu teew na fi, ak sëriñ Saaliwu Jaxate Makka teew na fi, sëriñ Mbàkke Ja Daaru Salaam teew na fi, sëriñ Basiru Ñaan Baddeem ak sëriñ Cheikh Ndiaye teew nañ fi ak waa Baddeem yépp. Soxna Kanne Mbàkke Daaru Salaam teew na fi, sëriñ Amsatu Sekk teew na fi ak waa Njool yépp, sëriñ Moussa Mbay Longoor ak rakam sëriñ Moussa Mbay teew nañ fi, sëriñ Lamine Touré teew na fi Touba, sëriñ Modou Ndiaye ibnu sëriñ Modou Khady Ndiaye Ndoukoumane teew na fi, ak sëriñ Lamp Ndiaye Touba moom tamit teew na fi. Délégation waa kër sëriñ Abdou Karim Touré ci njiital sëriñ Bachirou Touré ñoom teew nañ fi ñoom ñëpp, fa tabaarakalla kenn manqué wul. Sëriñ Modou Sill Taïba bépp teew na fi. Délégation Baye Moustapha Touré ci njiital sëriñ Mokhdia Touré ak sëriñ Cheikh Touré teew nañ fi ñoom ñëpp, ak sëriñ Ahmad Touré ak waa Madina Touré ñëpp teew nañ fi. Sëriñ Abdou Jaxate xalifa sëriñ Mbay Jaxate moom it teew na fi ak waa Xur Mbàkke yëpp, ak sëriñ Souleymane Jaxate ak waa Elimane yëpp tamit teew nañ fi. Sëriñ Cheikh Touré Cheikh Gaynde càqam yi teew na fi, ak sëriñ Ahmad Touré ci teewal fi sëriñ Cheikh Mbàkke Touré càqam yi. Sëriñ Gonde Ndiir Ndiireen teew na fi, ak sëriñ Saliou Touré Wajja teew na fi, sëriñ Balla Ngom ak waa Jeer yëpp teew nañ fi, ak sëriñ Talla Ñang Talla Jeng Kër Balla ñoom teew na fi, ak waa kër sëriñ Xaadim Jaxate ci njiital sëriñ Mamadou Jaxate ñoom teew nañ fi, ak waa kër sëriñ Madiba Sylla teew nañ fi, sëriñ Abdoulaye Gadiaga moo leen fi teewal. Lii mooy délégation yi nga xam ne teew nañ fi. Ñi leen sant ñëpp baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ak dëkk yi fi wër yëpp, wër tund bi yëpp teew nañ fi, kenn desul. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Thierno ci leeral yi ci délégation yi, am na solo lool. Kon ñi nga soññ ñi nga xam ne ñoo des ci biir kër yi, bu ko defee ñu génn si. Xam naa ni ñuy def rek, dañuy jox so Cheikh Amadou, bu ko defee mu tàmbali liggéey bi, incha Allah rabbi.
Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel ci bis bi, di ñaanal kilifa yi diine yépp te kana ca bopp ba di Cheikh Mamadul Muntaxa, suñu borom sàmm ko, sàmmal ko njabootuk lislaam gi nga xam ne moom la Yàlla nattoo mu nekk ci seen kanam. Njaboot googu tam ñu ñaanal leen ñoom ñëpp, Yàlla defal leen ndam, defal leen tawféex. Di nuyu itam kilifa dëkk bi, sëñ Mor, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax, di jël nuyoo bi rek teg ko ci xëy na loxol sëñ Moustapha, ndax moom seetlu gisuma ko nii, waaye di nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu ñëpp, di leen ndokkeel tam ci taxaw gi ngeen taxaw ñëw di fàttaliku ak a ziyaar, te ñaar yëpp di tomb yu am solo, muy ziyaar ak fàttaliku kii nga xam ne ku làq ngërëmal Yàlla la, te loolu nit Yàlla ya ñoo ko seede, muy sëñ Makhoudia Maram. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla taas ñu ci barkeem, te lépp lu ñu fi jaamu Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla nangul te sottil ñu ko aw yiw tey ak ëllëg. Di nuyu ñëpp rek, di nuyu sëñ ma dikkee ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, Cheikh Mamadou Bachir ak ñëpp rek, bu ma limee du ma matal. Góor ak jigéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Di wax rek ne xam na xaw na guddi, moo tax dañuy tënk rek tuuti ci tomb bi nga xam ne moom lañ bëggoon a waxtaane, mu di sëñ Makhoudia Maram ak makaarimal axlaaq, ndax mooy sëñ Makhoudia Maram ak jikko yu rafet. Te mbokk yi, bu ñuy wax nit, jikko rek a tax, jikko rek la nit di wute ak bàyyi ma, moom la nit di wute ak leneen lu dul moom. Jikko nag mooy lan? Mooy loolu nga xam ne mooy ne ci biir nit ba mën a contrôler, ba mën a sàmm loolu nit di yëg te aw rab di ko yëg. Nit day mer, aw rab day mer. Nit day kontaan, aw rab day kontaan. Lan mooy jikko nag? Jikko mooy melaw wi sax ci nit ki ba bu nit ki kontaanee, jëfam du ëpp du yées, su meree, jëfam du ëpp du yées. Bari na tey koo xam ne caabi féete na ko ginnaaw, meram la jëfandikoo. Su fa jikko ju rafet nekkoon, mën naa am jikko jooju dina ngalaab xolam ba jiital xelam, ndax lu ko mooy xel day muur xol, day muur xel. Su fekkee jikko amul, defaru amul, xol day muur xel, te xel mooy womat nit. Su boobaa nag nit day jëfe xol. Su jëfee xol nag, jëfe mer mbaa mu jëfe kontante, te yooyu yaar benn baaxu ci. Jëfe mer day tax nga jëf jëfi bayima, fàddeeg, dóoreeg, saagaak, yooyu yëpp jëfi ku mer la. Jëf yi bànneex tam baaxul, mbewteeg, fuuyeeg yëpp topp bànneexu koy waral. Kon ab nit ku ñuy ku nite dañ koy defar ba balluwaayu jëfam, su jëfee jëf ja, diine du ko ŋàññi, aada du ko ŋàññi, waaye borom mbañum rusit du ŋàññi jëf ja. Jëf jooju la ñuy wax, jikko jooju la ñuy wax jikko ju rafet, mooy melo wi sax ci nit ba bu nit jëfee jëfam, diine du ko ŋàññi, aada ju rafet du ko ŋàññi, borom xel mu rafet du ko ŋàññi. Loolu mooy jikko ju rafet. Su fekkee su jëfee nag jëf ja, diine ŋàññi ko, aada ŋàññi ko, borom xel yu rafet yi ŋàññi jëf ja, loolu mooy jikko ju ñaaw. Loolu nag melo wuy sax ci nit la, te melo woowee ci la jëf di génne. Loolu nag mooy mission yonent yi, ngir ñu ñëw xam nit ki fan lañ koy jaarale ba nga xam ne dinañ ko wutal ngalaab, wala boog dinañ ko wutal laab, Wala système freinage boo xam ne su bànnee xam fuddoo dina mën a dëgg ak tànkam ca loolee, ànd ak xelam, xamal xolom ne ko lii du ni, lii ëpp na, mu xam fa mu war a yem. Su meram juddoo yëkkatiku, mu xam ne système freinage bi mu war a freiner xolom meram ba bu jëfee jëf ja bu ëllëgee rëccu du ci am. Loolu nag foofu la nit di wutee ak bàyyi ma nit ku nite. Su dul loolu nag, laqad xalaqna linsaana fii ahsani taqwim, Yàlla da lay bind ci melo wu gën a baax, wu gën a rafet. Su fekkee système boobu nag defaruñ ko ci yow, yaruñu la, fa ngay mujj mooy thumma radatnaahu asfala safilin, da ngay dem ba yées ñëpp. Ulaayka kal an'am bal hum adallu, dem ba mel ni jur gi, te jur gi tane la, ndax jur gi amuñu xel. Kon jikko jooju nag rek moo tax Yàlla kum mës a yónni, moo xam ab yonent nga, moo xam nit ku baax nga, ku ñëw di fàttali nit ñi ci loolu rek la la yónni. Sa mission mooy nga ñëw fexe ba jikko yu baax. Jikko jooju nag sëñ Maxuja Maram def ci doon exemple. Lu tax la ko may mooy ba mu dikkee dafa jël alxuraan teg ko muy li nga xam ne mooy saafara jàngoroom. Alxuraan la jël ne mooy saafara jàngoro yi. Jàngoro nag ñaari façon yi jàngoro la: jàngoroy xol yi waral jikko yu ñaaw yi ak jàngoro yaram yi, te lu ci nekk alxuraan da koy saafara. Sëñ Maxuja Maram nag bokk na ci jéego bi mu njëkk a teg mooy jël tànkam teg ci alxuraan. Xam ngeen dëkk bi rek bi mu koy sanc, ni mu ko sanc, dëkk boo xam ne yaa ngi ko sanc wet gu nekk nga jàng fa 40 kaamili alxuraanul karim. Loola barkeelu la, waaye sa xel ma nga ca la lay alxuraan di digal, nga di ca bàyyi xel, lam lay tere nga fexe ba kenn du la ca seen. La lay alxuraan di digal nga def ci sa kem kattan, ndax ndigal moom Yàlla santaanewut ndigal nga def lépp, déedéet. Yàlla bu la digalee da lay wax defal li nga ci man, waaye bu la teree nag da ngay bàyyi lépp moom. Kon foofu la nekkoon, muy alquran, muy kitaab, muy téere boo xam ne ba mu ca sukkandikoo rek la jikkoom rafet, la ngëm yàllaam daal di mat sëkk. Mbokk yi, jikko munta rafet te gëm yàlla wérut. Sëñ Maxuja jikkoom ci rafet mi ngi ci rawee ci ñëpp ci ngëm yàllaam gu dëgër. Su gëm yàlla gu dëgër amee rek, kersa daal di am, di nga rus yàlla, te boo rusee yàlla di nga daal di rus mindee fi suñu borom yi tabaraka wa taala. Loola nag bokk na ci li ci gën a mën a dimbali nit mooy faw ñu fonk yar. Sëñ Maxuja ku fonkoon ab yar la, ku mënoon a yare la, waaye kuñ yaroon la tam. Fonk yar nag la ca jiitu, nit ñi ñu ngi koy bëgg a sàgg na léegi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xale yi buñ amatee 7 at nañ leen di soññi ci julli, buñ amee 10 at nañ leen ciy bàcc bàccal. Xam ngeen lu tax mu ciy wax loolu? Nit ci boppam bi mu juddoo dafa am ay jàngoro yu mu judduwaale. Lim naa ci ñaar sànq, muy ay force. Nit day mer, nit day kontaan, nit day bëgg nelaw, nit day bëgg lekk, nit day kontaan, nit day am melo yu melo yoo xam ne ay jàngoro la ci moom. Naye ngi nii, soxota ngi nii, bëgg addunaa ngi nii, rëy rëyloo ngi nii, dégg nga, ay jikko yu bare ngi nii yoo xam ne nit da koy melowoo, te ku boo juddoo boo deful ndànk loolu day màgg ci yow, ay virus la. Yàlla ne la ah yow kat maa la bind, maa def ci yow lii, waaye nag dama lay jox benn garab, garab goo xam ne soo ko dee jël dina la dimbale ba jàngoro yi ci sa biir, jàngoro yooyu da koy rey, waaye soo ko jël kët jàngoro day màgg. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy julli. Julli dafa bokk ci leen liy defar jikko. Yàlla mi melal lim la melal, def ci yow lim def ci yow, moo ne la soo xëyee ngir jàngoro yi nga nekk ci sa biir, jàngoro yooyu te kañaan ci la bokk, ñàkk wax dëgg ci la bokk, bëgg àdduna ci la bokk, jikko yu bari la yoo xam ne su xasee nekk ci nit ki, nit ki jikkoom dafay ñaaw, bëgg àdduna ci la bokk. Jàngoro yooyu yëpp Yàlla dinaa la soo xëyee bindal naa la garab, bindal naa la benn ordonnance Bind naa ci juróomi garab. Saa yoo xëyee, garab gii mi ngi tudd julli suba, na nga ci naan ñaari doom. Soo demee ba tisbaar mu tàng jër, garab gii naan ci ñeenti doom, muy ñeenti rakk. Bu takkusaan jotee, ker gi xaw a sedd, mooy la naanaat ci ñeenti doom, nga naan ñeenti doom. Su demee ba jant bi so, mooy la naan ci ñetti doom, nga naan ñetti doom. Bala ngaa tëdd, mooy la naanal ci garab gi ñeenti doom, nga naan ñeenti doom. Kon inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Julli mooy dox seen diggante ñaaw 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 yi. Bu fekkee yëruñu ci xale yi nag ba noppi, xale yi ñu bëgg ñu am jikko ju baax, du sotti, ndax jàngoro yooyu ci boppam la leen waroon a naturaliser, war leen a feebal bañ rey, dañuy màgg te kenn du ci mën dara. Su ko defee, su boobaa nag ngëm Yàlla ak lépp dafay dëgër. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne dee leen julli te di ko jubal, daal ne nii loxo ba, su ëllëgee lu ngeen dëngal julli jubal ko. Waaye kat bu leen julli te di ko dëngal, ndax su ëllëgee lu ngeen jubal it julli dëngal ko. Loolu ay kii la, kon kii ne ab yar la. Loolu nag sëñ ma ko jëma ci am maram ko ci amoon taxawaay la. Léegi nag kon looloo tax nga gis jikkoom yu rafet moom, ci bi ci jiitu ci jikko yu rafet yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen su bëggee natt ba xam ndax taalibe dëgg la, ndax jullit dëgg la, nee na jur muy sori. Bu ñëpp tëddee ba mu tëdd moom, jël ngegenaayam teg ci ron noppam, na xool ba xam ci xolam ndax li mu yéene boppam ak li mu yéene ay mbokkam ndax benn la, ndax li mu yéene njabootam ak li mu yéene njabootu jàmbur gi benn la. Bu fekkee leer na ko noonu loolu képp la yéene, lim yéene, lim sañ, lim yéene bëgg ak njabootam am ko, bëgg moom ci boppam mu bëgg ko am, su sañoon njabootu diw sàngam tam am ko, ne ko leer na ngëmam mat na, ne ko leer na ak taalibe mat na. Waaye su loolu amul nag, taalibe nga fa xëy na, ngëma nga fa, waaye des na. Sëñ moo xujj maram nag foofu la nekkoon, li mu yéene woon boppam la yéene mbokkam. La preuve, bi Cheikh Omar ñëwee fii, te booba dem Màkka yombul ci Afrique, bariwu fi, dox ba fii jël zam-zam jox ko ko comme sërica tam ne ko nag da nga koy denc yow, lam ca teg mooy du ko def. Lu mu mënta bokkoo ki bokkam mën naa muñ loola. Mbokk yi, mbokk jikko ju rafet noonu, as gor noonu lay mel. Loo munta bokk, loo nar a lekk bàyyi say bokk nga bokk nga muñ ko. Xiif sax, xiif ba dee sax ko gën. Loo nar a lekk bàyyi say mbokk nga muñ ko. Nga xam ne noonu la mujj ko jël, mu nangu ko jox, mu jël ko sotti ko ci teen bi, ñëpp yam ci, ñëpp barkeelu ci. Yaakaar naa loolu mooy jikko ju rafet. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ji loolu nag day ànd ak yërmande, day ànd ak yërmande. Mbokk yi, sëñ Makhoudia Maram, boo koy jàng histoire am, yërëm gi mu yërëm jaam ñi, te loolu du am solo la. Yàlla dafa yebal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne man kadab yërmande la. Nga xam ne bépp nitu Yàlla kuy doon yonent bi bokk na ci la nga koy doon ne ci qualité mooy yërmande, yërëm jaam ñi. Dafa waxoon ne irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, yërëm leen ñi ci suuf, ñi ci kaw yërëm leen. Kon nit day am yërmande. Yërmande jooju nag wax naa ko fi benn bis, yaakaar naa ne du rek toog sa mbokk ne ci jafe-jafe, ne ci ay xat-xat, nga di ko waxtaane na ay ndeysaan man dama ko yërëm sax. Déedéet, du loolu de. Bu dee loolu, même loolu bu ko doonee itam, dëgg-dëgg yërmande ji mooy lam nekk ci ay xat-xat, da ngay fexe ba jóg. Su fekkee mën ngaa wax nga wax, soo mënee jëf nga jëf, soo mënee dox nga dox, ba xat-xat yooyee mu nekk ba tax nga di ko yërëm, suñu borom teggi xat-xat yooyee. Loolu mooy yërëm nit, loolu mooy yërëm nit. Kon foofu la nekkoon nag moom. Ku yërëm nit da nga koy dimbali, ku yërëm nit da ngay koy dimbale. Fii la daan toog ba wax set wi sori, sàq yi fëgg, mu yebale dongo yi ñu dem ci ginnaaw kër ga yër sàq yi, sàq mu jeex, Ñu duyal ko boroom, te bu boroom xëyee fekk na sàq ma fees na, kenn du xam ku ko ko defal, waaye dana fexe ba dox diggante ak mbokkam ci tàllal loxo kenn wala muy sotti mbajum ndoxum kanamam kenn di ko laaj, ngir mu préserver, ngir mu mën a dajale, ngir mu mën a daje denc dignitéem ak ngorom. Ba tax na du bëgg nit kenn di laaj. Fii nag tey li gën a bari ci mbokk yi, bala ngaa sant sa mbokk ñëw di la laaj te leer na la amut te xam nga ko, mënoon nga koo gàttandu bu yàgg ci dimbali ko ngir Yàlla. Loolu moo nekkoon jikkoy sëñ Makhoudia Maram, dimbale bokk yi te du xaar ñuy laaj si ci anam boo xam ne kenn du xam ne diw mii tey diwa ko may njël. Waaye nag toog ba sa kër sa mbokk ñëw Yàlla te fekk na nga xaw a jàpp, nga xaarloo ko ci saal, sooy génn li gën a garaaw nga di ko boole ak sa soxna. Sa soxna nga koy booleel de, ne ko lii diw ko joxal ma ko diw, sa mbokk, sa nawle, sa soxna xam lam doon wut, ñëpp xam lam doon wut. Loolu lu jikko bu rafet. Sëñ Makhoudia daan dimbalee ngir Yàlla, te loolu bokk ci jikko yu ëpp solo, dimbale sa mbokk ngir Yàlla te def ko ci sutura. Waaye baatub sutura boobu dafa bokk ci jikko yi gën a rafet, muy lu doy waar léegi. Suñ mbokk jigéen ñi fi la ëppee wuñ ñuy sutura ak jëw ak rambaaj, wal iyaasu billah. Te li tax sutura soosu, ndegam sëñ Makhoudia ndegam dalay jox di ko suturaal, kooku xam nga du wuññi sutura si kenn, ndax bañ sa sutura wuññi koo tax mu lay teral, bañ yow ëllëg ngay dem ci kenn mu lay xamal. Tey nag bu ma jotee benn information ci sama WhatsApp, surtout suñ mbokk jigéen ñi, la ñuy njëkk a def mooy partager diw, déggal diw li mu def, wala déggal diw li mu wax, wala liñ ko waxal. Te loolu du yoon, du yoon. Alxuraan waxoon nañu bu yàgg nee ñu lawla istami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi haza subhanaka haza buhtaanun azim. Alxuraan dafa doy waar, bu yàgg la waxoon ne ku ci jot ab audio ki sa téléphone neel duma ci commentaire. Ma yakunu lana an natakallama bi haza subhanaka haza buhtaanun azim. Wala boog nga ne lawla istami'tumuhu zanna almuminuuna walmuminaati bi anfusihim xayra. Wala lu tee bi nga ko jotee sax yow nga ne ah lii du diw, lii du dëgg. Dem ne ba ne leen yaisukumullahu an taudu li mislihi abadan, lii nag bu leen ko defati de. Waaye xamoon na nit ñi dañ ci dellusiwaat. Te kat inna alladina yuhibbuna an tasiha alfaxishatu fi alladina amanu lahum asabun alimun fi dunia wal axira wallahu yalamu wa antum la taalamun. Ñi nga xam ne dara du seen yitte lu may partager lu ñaaw, loo dégg ci mbokk bala nga am jàmm da nga koo dégtal sa mbokk. Yàlla nee na ñooñu am na mbugal mu leen di xaar fii ci àdduna, bokkut ak la leen di xaar ci àllaaxira. Kon loolu lañ koy moytu bu baax. Sëñ Makhoudia Maram foofu nag ku bari sutura la. Sutura mbokk yi nañ ciy dellu bu baax. Ñun ñi ñëpp ak tàmbalee ko ci man boog, man de waxuma la benn bis, waaye ay bis yu bari laa am lanteeg Yàlla loo xam ne bëgguma kenn dégg ko, bëgguma kenn gis ko, te Yàlla ma bind, di ma wërsëgal, di ma dundal, di ma defal lépp ba noppi mu suturaal ma ba kenn xamu ko, man moom, te bëgguma kenn koo ko xam. Yàlla wax ak man ne ma yow kat maa la bind sañal la, nii ma la suturaal nag damaa bëgg na soo bëggee mu wëy rek, waaye del jëflante ñoom sama jaam ñii, ndax bindoo leen, moomoo leen, yaroo leen, sama njaboot lañ, nii ma la def def man defal ma leen noonu. Waaye lu tey ñuy def noonu sutura. Sëriñ Tuubaa neen yaa taaliban rida al ilahi wa rida rasulihi wa ma yuniilu lqarada, xus haasihi al abyaati faltaamal biha li wajhi rabbika fakun muntabiha, mata alimta fi siwaaka ayba fattaqi man yalamu minka ayba, fatubluhu in kaana fiika iwada min kashfihi li amrihi mufawada, waskurhu in lam yakku fiika badala min daai udbin taxdu bisral budala.
Nee na soo bëgg, Sëñ Tuubaa wax de, nee na soo bëgg am ngërëmal Yàlla, bëgg am ngërëmal yonent bi, bëgg loo yuutu mu yomb la, bëgg sa liggéey du yàqu, sa njaboot du am gàllankoor, doo am feebar bu lay jaaxal, diglu lii ma lay wax te jëfe ko. Ñu ne ko lu mu doon, sëriñ bi? Mu ne bu la Yàlla nattoo ba nga dégg ci sa mbokk ayib, mbaa sa bët may la ko, wala sa nopp, rikk waaye yow na nga fexe ba loola bu mu siiwee ci yow. Xam nga ko de, mais bu mu siiwee ci yow moom, kenn du ko déggaat ci man. Sudurul ahraar xubuurul asraar. Dënnub gor dafa war a nekk bàmmeelu biir. Dënnub gor daa war a nekk bàmmeelu secret, lu ci dugg wut a génn. Sëñ Tuubaa ñu ne ko nooy def? Yaakaar naa ñëpp bëgg ngërëmal Yàlla, ñëpp bëgg ngërëmal yonent bi, ku ci nekk bëgg nga la ngay yuutu nga jot ci. Sëñ Tuubaa ñu ne saafara saa ngi nii. Mu ne kon boo xamee ci sa mbokk naka sudul noonu la, bu mu siiwee ci yow. Ñu ne ko nooy def? Mu ne fa tub lahu in kaana fiika iwada min kashfihi li amri mufawwada. Demal nga tuub ko bu fekkee loolu yaa ngi koy def, yaa ngi def lu mel noonu, demal tuub. Moo gën ngay siiwal loo xam ne du ëllëg yaa koy atte. Yow xam nga ba xam lii kii balaa dee Yàlla jéggal ko comme déet. Xam nga ba xam Yàlla da ko koy jéggal ba noppi soppil ko ko aw yoom déet. Ndax yow bàkkaar bi nga def ki siiwal ko, ndax Yàlla dana la ko jéggal? Loolu sax du fulla. Yow defoo waxu di ci taqe. Ah, defuma waxuma lu ma cay taqe, du ma ko siiwal. Sëñ Tuubaa ñu ne kon bu fekkee yaa ngi def lu mel noonu, demal tuub ko. Bu fekkee defoo ko, sant ko Yàlla te bañ a jaakaar na kenn nga. Kon sëñ Makhoudia Maram foofu la nekkoon. Boole ci ne jikko yu gën a ëpp solo sëñ Makhoudia Maram melowoo ko bokk na ci sàmm. Sàmm, bu ñu waxee sàmm nag, mooy suñ cër yi juróom, suñ cër yi, suñ juróom-ñaari cër yi, suñ cër yi mbokk yi, suñu bët bii, surtout suñu bët, suñuy làmmiñ, suñuy loxo, suñuy tànk, suñu gimiñ, mooy juróom-ñaari cër yi ak suñu biir bii, ñu sàmm ko. Sàmm googu mooy tax ñu sàmm suñu deru moroomu jullit, suñu deru mbokk. Te mbokk yi, am na ci der yi nit yi, nit ñi, am na ci nit ñoo xam ne seen der, wallaahi alazim, moo raw tooke. Am na ci nit ñi ñoo xam seen der moo raw tooke. Da ngay wax rek ci seen der, Yàlla toon da ngay kaf, nga wax leen loo xam ne da nga fay jóge naan man de sama liggéey daaw ren daa yàqu, man de daaw ak ren maa ngi yëg feebar boo xam ne nangam ak nangam, man de sama diw doom ji daaw ak ren ni mu soppi ko, léegi li mu xew. Fekk na lenn la ko teg mooy sa làmmiñ woo jël rek teg ko ci derub sa mbokk, ndax ñàkk sàmm. Ñàkk sàmm moo tax sëñ Touba wax sëriñ Daam Abdourahman ca téeréem boobee mu ko doon dénk, ne ko waxi kilifa gum ko doon dénk, ne ko nee na saa yoo gisee ak wàññiku ci sa wërsëg wala ci sa diine wala yàq-yàqu ci sa liggéey, nee na bul jur ngay dem ci seetkat bi. Li la ko teg yomb na. Faalam bi annaka takallamta bi ma la yaaniika. Dara tegulu ko may wax loo wërta wax, dugg sa yoon loo wërta dugg, jël sa làmmiñ dugal ko foo wërta dugg. Alxuraan daf ñu ciy soññ ba tey. Yenn grand place yi day wax ne bu ngeen ñëwee sax ñu dugg ci yenn mbir yi, yéen génn leen. Falaa taqudu ma'ahum hattaa yaquudu fi hadiisin xayri. Feek génnuñ ci waxtaan woowu, yéen génn leen dem seen yoon, parce que da ngay toll foo xam ne kiy wax ak kiy déglu ñoo yem bàkkaar. Kon nañ dellu ci loolu, sàmmonte, sàmm suñ bopp ba tax ñu sàmm suñuy der yi mbokk. Duñ leen rambaaj, duñ leen jëw, duñ leen waxal lu dëgg, duñ yàq seen der. Loolu itam yaakaar naa ne lu am solo la. Bokk na ci ay jikkoom. Yaakaar naa ne waxtu bi de, waaw, kon xam naa ne buñ ci doon wax fii dañuy wax rek ba mu guddi te léegi waxtu wi jot. Leen rek la ñuy def. Kon jikko ju rafet daal, Yonent bi nee na: asqalu ma yudau fi lmisaan yowma alqiyamati al husnul xuluq, al xuluqul hasan, afwan. Li gën a diis ci balance, xam nga yowmal qiyaama dañuy peese jëf yi, ku ne dañuy peese sa jëf yi, jëf ji gën a diis nga xam ne bu ñu ko tegee rek da ngay gis bu dee bascule mu peese loo xam ne wala balance mu rëngeemu. Nee na mooy jikko ju rafet. Li ñuy peese ëllëg ci jëf di ko fay nit, la ca gën a baax, la ca gën a diis, gën caa sakkan mooy jikko ju rafet. Daan na wax ne jikko ju rafet Su doon jëmm la, ñoo xam ne kon jëmm ju rafet la. Jikko ju rafet nag moom rek foofu lay tëjee. Li tax sëñ Makhoudia nit ñëpp naw ko, même ñim jëmalun teewut jamono sax, biñ ñëwee ginnaaw jamono, ku mel ni sëñ Touba naw ko naw goo xam ne melukaanam la. Fii ci barabam bii la toog sëñ Touba ne ma fii la ma Yàlla xamale ne ndax sëñ Makhoudia, ndax tab gi fii la ma Yàlla xamale ne yoon wi gën a gàtt ci àgg ci moom mooy tabe. Ne fii la ko Yàlla xamale ci barab bi. Waaye kon koy jikko yii yooyu nañ ci bàyyi xel, ay valeur la. Sàmm ndono li bu baax te mooy lislaam ji, góorgóorlu bu baax. Nit ki su bokkee fu baax, ku ko gis mandarga moom adresse boobu dañ ko war a dafa war a feeñ ci moom. Jur sax ñu naa ko yow foo dëkk, wala Touré nga sant, wala da nga am mbokk mu sant, wala nga am mbokk ci mbokk jëmbaram, ndax ku la gis dafa war a xam ne yow mi ku baax nga bokk, am fulla, am jom, am fayda. Loolu yëpp ci jikkoom, ay jikko lu baax. Fii jom la ko sance. Jom mooy tax loo songu daan ko, fulla mooy tax kenn du la yab, fayda mooy tax lu Yàlla génn nga génn ci. Yaa xam koo mën a doon, bu ca Yàlla génnee ma génn ci, man dem sama yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, sëñ Amadou, jërëjëf. Sunu xool sedd na, ñu ngi sant bu baax waa Daayiratu Salaam, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko jëmale ko ci sëñ Makhoudia ak Makaarimul Axlaaq. Kàddu yi matale na lool. Xam naa dañuy jox sëñ Makhoudia, sëñ Madické rek, bu ko defee moo tax li nga wax ci. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci seen jëmm yi ak seen taxawaay yi. Ñu ngi sant waa Daayiratu Salaam nag ci góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Ñu ngi sant mbokk yëpp. Xam naa dañuy def su ko defee dañuy yëkkati jotaay bi rek jox si Moustapha mu ñaan. Am nañ réunion bu ñu war a amal ci kanam nag Kër Baye Serigne, ñu ngi koy bàyyiloo xel waa daayira bi yëpp. Bu ñu jullee gee pare, incha Allahu rabbi, bu ñu jullee timis ba pare, kon ñu bàyyi ko xel mboolem ku nekk ci daara ji rek, incha Allahu rabbi.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.